Kaddu askan wi tey nag ñuy waxtaanee manifeste bi nga xam te ne waa ñoo lànk fas yéeneen ko amal ajjuma lañ ko jàpp ca place de l'Indépendance. Loolu ngir naqarlu yokku courant bi, waaye itam sàkku Guy Marius Sagna, docteur Babacar Diop ak ñi jàpp nag ñoom daal di génn kaso. Nee neen nag mu neex mu naqari, manifeste boobu daañu ko amal. Préfet bu Dakar moom ba fii nee na jotagul kayit nag jëm ci wàllum ñàkk sàkk autorisation ci manifeste boobu. Yéen ban gis ngeen am ci manifeste boobu nga xam te ne aax ñoo ñu ngi bokk kon ñoo lànk war nañ ko amal kon ci àjjuma ji ngir ñaawlu yokk courant bi ak tamit sàkku ñu bàyyi Guy Marius Sagna ak ñoom docteur Babacar Diop? Seen xalaat kon tey la ñuy waxtaanee ak 88 628 14 14 15, 88 628 14 15 lay doon. Ñu waxtaan ji. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Ndiogu.
Waaw, sëñ Modou.
Ñu ngi leen di ziar, di ziar waa rajo bi ak Abdoulaye Diop mu nekk technique.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Di ndokkale waa groupe bi yëpp nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal ndam li jig leen te ngeen gën a góorgóorlu nag.
Amiin.
Ndax xam naa ni programme mel ni Kaddu Askan Wi war nañ ci bàyyiwaat xel, temps bi li muy gàtt dafa gàtt ba pare, ñun tamit li ñuy wax dafa xaw a kii daal.
Da ngeen di gàttal.
Ko organiser dina am, waaw, dina am solo.
Incha allah, incha allah, nañ ko bàyyi xel.
Waaw, man de manifestation bi li ma ci gis, xam naa ne bu fekkoon ne jamono daara yi ak bi ñu ne ñaq-ñaq yi ñu ngi ci woon dox ñax daal amoon na solo, wala mbay wala gerte gi nga xamee ne baykat yi bay nañ ko ba pare war koo jaay, ñu bëgg ñoom nag di ñu wax ay 210 yu kenn xamul. Te boo demee ci Auchan yeeg yooyu, ñu ngi koy jaay kilo gerte caaf bi rek 4000 et quelque lañ koy jaay. Xam nga loolu moom war na dox ñax. Waaye courant bi moom, sëñ bi, daanaka loo ci mën di wax, 2012, 2011 ñun dañ doon wax courant lañ bëgg, courant lañ bëgg. Bi courant bi demee nag ba commencé normal, ci la ko président wàññi. Bi mu ko wàññee nag, xëy na communication bi mu wax ne yokk, daa waroon wax ne damay delluwaat njëkk fa mu nekkoon, waaye man jàpp naa ne yokk amu ci. Beneen mooy aar li ñu bokk. Bu fekkente ne dañoo bëgg aar li ñu bokk, nañ dem fi nga xam ne mooy place l'Obélisque, ñu def fa seen marche.
Li kay ñoo lànk la léegi.
Ñoo Ñu lànk.
lànk, ñoo lànk la léegi. Ñoo lànk, ñoo bañ.
Daanaka seen climat seen sofo donc la ñu protéger, waaye courant moom suñ bi nekkul loo xam ne nii lu kii la. Parce que ku ko mën a fay nga fay ko, ku ko mënta fay nag saa yi nga débranché say matériel rek, amul problème. Mais daal xam naa ne lépp loo xam dañ koy def, état bi na jël ay responsabilité bu baax a baax a baax. Ñoom ñi nga xamee ne ñooy dox dox ñaxtu, bu ñu mënta jël seen responsabilité, état bi ñuy jiite nañ jël seen responsabilité, parce que place de l'Indépendance àjjuma kenn ñëpp xam nañ ni mel, dañ fay dox dem dox suñu soxla, dox suñu kur nekk fa di liggéey. Kon nag fekk dañ faa bëgg a ñëw empêché ñu ne duñ fi liggéey, loolu di fa am, parce que ñoom ñi nga xamee ne ñooy activiste yi, kenn amu ci xëy, kenn amu ci wàcc. Mais nag ndokk ba nga xamee ne activiste dafa dox léegi, ndax xam naa ne am na activiste bu fi nekkoon ku tudd Abdou Karim Gueye, bi fi feebaree 10 million ak juróom-ñett lañ ko fajee, te poche Sénégalais yi ñoo ko dagale faj ko. Kon nag ñoo xam ne amuñ liggéey, mënuñoo faj seen bopp. Xëy na activiste dafa dox léegi, moo tax kenn ku ne bëgg fasal sa bopp.
Jërëjëf, ñu koy gërëm moom sëñ Modou doon wootee ca Pikine. Bu amee keneen, 88 628 14 15, 88 628 14 15. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. El Hadj.
Waaw, sëñ bi.
Adama Dieng.
Ah, sëñ Adama, ñu ngi lay nuyu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di ziar waa Touba yëpp.
Jërëjëf, di nuyu waa Kajoor yëpp itam.
Jërëjëf.
Waaw El Hadj, man de yaakaar naa ñooñu moom masuñu, mais provocation la ñuy def. Parce que nag kenn ku ne xam na ni place de l'Indépendance moom dafa am arrêté boo xamante ni dafay bañ ñu marche fa. Kon bu ñu nee force den fa marche, ñoom autorisation ak ñu ñàkk ko am yëpp, jàpp naa ne loolu provocation la. Man nag li ma gis mooy ci population bi, marche boobu du marche boo xamante ni kenn war na caa dem. Parce que marche boobu amul autorisation, yaakaar naa képp ku fa dem la dal Babacar Diop wala mu dal Guy Marius Sagna mën na laa dal. Te it nag réew mi pour mu dox faaw ñu respecté institution yi, en même temps ñu respecté ñi incarné les institutions.
Waaye nit ñi tamit dañoo am seen àq ak yelleef tam. Constitution bi moo may nit sañ-sañ ñu manifester, wane leen bu ñu amee leen naqari ñu def ko.
Waaw, xam nga constitution bi moom moo garanté marche. Waaye nag dafa am arrêté bu génn boo xamante ni dafa wax ni foofu kenn waru faa marche. Arrêté boobu nag faaw ñu respecté ko. Beneen bi ci desit mooy bu dee ci wàllu courant beeg yu mel noonu moom, jàpp naa ni war nañ marche leneen lu bokk rek loolu. Parce que nag réew mi fi mu toll nii ak dal la laaj, stabilité. Réew mi gëj nañ fee marche ngir gaz, gëj nañ fee marche ngir courant bu def kuy def kuy xuy kamaj. Te jàpp naa ne El Hadj Ndiogou, am courant nag moo gën ñàkk ko. Ndax ñun fii Touba dañ daan toog 3 fan yoo xamante ni doo mën a liggéey. Courant mooy genn wàllu économie Sénégal. Kon bu jàpp directeur Senelec bu jàppee ni courant bi bu ñu ko yokkul day delluwaat ci ay xuy kamaj guddeeg bëccëg, jàpp naa ne yokk ko nit ñi mën a liggéey moom mooy li gën. Ñii daal liñ bëgg bu leen ci kenn fekk. Man nag li may lancé message mooy étudiants yi.
Jërëjëf.
Ndax waaw, allo, allo El Hadj.
Ma ne jërëjëf Adama, ñu ngi lay sant di lay gërëm. Am na keneen kuy xaar, jërëjëf. Ñi koy sant di koy gërëm moom Adama Dieng doon wootee ca Touba. Keneen, asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum salaam.
Maaleykum salaam, sëñ bi, tur bi ak fay wootee?
Maa ngi dëkk Yëmbal, tudd Bàcci Lay, maa ngi woote Yëmbal.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Yëmbal yëpp, bàcc.
Waaw, ma dina xamal ne noo ngi sant Yàlla, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Seen liggéey rafet na loolu. Waaye Sénégal fii nii yëfu naa fekk moo fi bari. Yëfu naa fekk bu may bu farata ñëwee duñ ci wax. Yu ñàkk fay la ñuy wax. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu bàcc.
Ma ne dañoo naa fekk.
Ñuy jégalu ci moom, dafa dagg. Kon bàcc lay doon wootee ca Yëmbal, du ñàkk mu dellusiwaat. Ñuy jégalu ci moom. Bu amee beneen auditeur, ñu waxtaan tey wàllu manifester bu waa li ñoo lànk fas yéene amal àjjuma place de l'Indépendance. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Alaaj Ndiogu Diène.
Waaw.
Jibril Sène la.
Ah, Jibril Sène.
Waa ndax neex gépp a ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di leen ziare bu baax a baax.
Alaaj Ndiogu. Xam nga, le droit de manifester, kenn ku nekk xam na ne du état, du police, du kenn moo ko war a xañ citoyen. Bañ na ko ba manifester, demande d'autorisation de manifester amul ci suñu constitution.
Déclaration.
Déclaration de manifestation moo am ci suñu constitution, maanaam yëgle ko. Kon buñ na xawee naan gars yi, ils ont refusé, ils n'ont pas autorisé la manifestation, kon suñu démocratie arrière na. Le mot autoriser la manifestation la ñu war a dindi fële, dañ bokk waratul bokk sax ci suñu vocabulaire ñun. Parce que manifestation, da ngay déclarer, ñu ñëw, ñu xool fan nga koy defee, itinéraire bi, ñaata policier lay soxla, encadré leen ba kenn du gaañu, kenn du yàq. Ñi koy def aussi war a nekk ay nit ñu responsable, ñoo xamante ni réew mi leen ñor, duñ yàqal kenn, duñ tojal kenn. Yokku courant bi nag, xam nga, réew su fekkee ne dañu toll ci su nit ñi dee kaas, nga naan nangam kat amoon na fi, doon na fi coupé wala yàggoon na fi, ma ne je pense que ne ñi ngi arrière. Na nit ñi di waxee xel tey, bañ a waxee xol. Mënuma d'accord. En 2012, le baril du pétrole était à 157 dollars. Problème boobu la Senelec amoon pour matale combi carburant bi taal machine yi, parce que dafa cheroon. Actuellement, le baril du pétrole est à moins de 60 dollars, te demoon na fi ba 29 dollars. Ñuy wax ci réew mi ne pétrole feeñ na fi et consort. Tey ñu bëgg a taxaw ne dañuy yokk courant, mais nañ ñu wax le pourquoi. Nous, on n'a pas ce problème. Une fois encore, Macky Sall gënuñu bëgg réew mi, le directeur du Senelec gënuñu ko bëgg, ministre énergie gënuñu bëgg réew mi, mais quand même ñoom lu ñu mën ci réew mi benn rek, ñun mën nañ ci fukk. Mais nañ ñu tegal les arguments yi war a tax ñu koy yokk. Au moins ñu respecté askan wi, mais xëy xëy rek yokk. Nañ ñu wax le pourquoi, lii ak lii ak lii. Su dee lu mën a dugg suñu bopp, ñu ànd ceeg ñoom. Mais au cas contraire, mais nit ñi dañuy marche. Nañu bàyyi nit ñi ñu marche, wax li leen naqari. Moo loolu mooy doxal réew. Au moins ils vont vider quand même li nekk seen xol. Mais soo leen bëggee bokk ci benn ruq rek, kenn du kaas, kenn du kii. Bis bu gaa yi jógee, explosion lay doon, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla.
Jërëjëf, ñu koy sant, jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm, moom Jibril Sène doon woote ca nax neex. Boo amee keneen, 88 628 14 15, 88 628 14 15, ñu waxtaane manifester bi waa ñoo lànk ñoo bañ fas yéene amal kon gannaaw suba àjjuma place de l'Indépendance. Bu amee keneen ñu jël ko wooye ak yéen ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi.
Abdoulaye Ndiaye la.
Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Bien.
Alhamdulilah.
Man, je pense que affaire bi, recul démocratique bu mag a mag la ab Sénégal am. Waaw. Le droit de manifester, c'est constitutionnel. Il y a les policiers, il y a des gendarmes qui sont là pour ça. Ils n'ont qu'à encadrer la marche. Te c'est digne et c'est noble refus d'augmenter l'électricité. Ñëpp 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 lay impacté. Ñi nga xamante ne ñooy dugg di fustiger, di critiquer ñuy war a marche, mel ni ñoom duñu fay courant wala dañu koy fayal. Mais c'est le droit le plus légitime. L'arrêt Ousmane Ngom, c'est caduc.
Ci la wax loolu.
C'est pas légal. Je pense que la Cour suprême l'avait même rejeté.
Déet, waxuñu woon loolu de.
Si.
Benn manifester bu gars yi bëggoon am lañ ne woon manifester, préfet bi mu ko tere woon boobu jaarul yoon, mais waxuñu arrêté bi de. Cour suprême mosu wax lool.
Ah non, si, si, si.
Déet.
Non, en tout état de cause, je pense que fu nu mën a manifester, manifester bi lu cause noble la. Nit ki mënoo diriger ab réew, museler nit ñi ne duñ wax seen xalaat, duñ wax seen ressenti. Waaw. Du ñu lay acclamer rek, ñu lay tàccu rek nga war a déglu. Ñuy wax seen lu leen metti, seen ressenti, da nga leen war a déglu. Am réew ñëpp ko bokk, dañ koy kenn du ko pàccoo, dañ koy Pencoo.
Pencoo.
Comme le disait quelqu'un boo xam ne mi ngi si l'autre côté maintenant. Man, je me retrouve plus dans ce Sénégal là, parce que nit ki li muy xeex tey, bu ëllëgee bu toogee au pouvoir ta def table rase. Mais ça, c'est pas bon.
Loolu moom politiciens yëpp, loolu moom politiciens yëpp ñoom loolu mooy seen jikko.
Nit ñi dañoo war a ay Ñoom ñëpp noonu la mel, ah, pratiquement.
Ñoom ñëpp.
Absolument. Absolument. Lii, c'est pas un problème de politicien, c'est un problème de société civile la. Ñoom ñooy casse affaire bi. Les politiciens, on les entend pas.
C'est eux qui gouvernent, c'est eux qui mangent le fromage. Mais doo leen déglu si yu bari, c'est la société civile, des gens qui xam ne dañ si bavé, dañ ñu tëj kaso, dañ def nangam ak nangam. Ah, des causes nobles, ñu di leen di xas, di leen di fëtale fu ne, nangam ak nangam. Mais ñuy dugg si rajo yi di wax yenn yi, dañ leen war a cadrer.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñi koy sant, koy gërëm moom Abdoulaye Ndiaye. Boo amee beneen auditeur, 88 628 14 15, 88 628 14 15, ñu waxtaane manifeste bi waa Ñoo Lànk fas yéene amal àjjuma. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Allo. Kooku moom mi ngi lijjanti leneen, dafa mel ni. Boo amee keneen, 88 628 14 15, ñu waxtaane manifeste bi waa Ñoo Lànk fas yéene amal àjjuma ca place de l'Indépendance. Loolu ngir ñaawlu yokk courant bi ak sàkku ñu génne Guy Marius Sagna, docteur Babacar Diop ak ñu ñu àndal ci kaso bi. Àjjuma lañ ko jàpp ci ngoon gi, ab manifeste kon foofa ca place de l'Indépendance. Bu amee beneen auditeur, ñu jël ko. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Auditeur boobu daa mel ni dégguñu Ablaye. 88 628 14 15. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Waaw.
Man la Ngom Sène, maa ngi dëkk fii Joxaar, booru Sandiara Caajaay.
Ñu ngi lay nuyu, Ngor.
Waaw, ma ne. Dëkk bi nañu dem liggéey, bàyyi manifestation. Manifestation joxewul koom-koom, manifestation joxewul koom-koom. Nañu dem liggéey. Bu ñu bëggee manifester, jël policiers yi, ñu am beneen liggéey, ñu leen di samp ngir ñu aar ay affaire manifestation yu amul solo yooyu. Loolu doxalub dëkk. Nañu bàyyi nit ñu liggéey. Courant bi, ku ko bëgg a fay, demal liggéey. Courant bi, li fi yokku yàggu na, li fi yokku yàggu na, Alaaj Njoogu. Nañu góorgóorlu dem liggéey, bàyyi coow li. Coow li bari na, coow li bari na ci dëkk bi, Alaaj Njoogu. Liggéey rek moo fi am solo. Liggéey, jaamu Yàlla, muñ, góorgóorlu, bàyyi caaxaan. Caaxaan yi bari nañ ci dëkk bi. Maa leen di gërëm, di leen sant, te maa ngi leen di déglu saa yu nekk RFM.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yéen waa RFM, yéen a ngi liggéey lu baax ci biir Sénégal ak biir dëkk bi.
Jërëjëf, ñu koy sant, di koy gërëm. Jërëjëf, ñu koy gërëm baax moom Ngor Sène doon joxe xalaatam kon ci waxtaan wi. Kon ñu wéy, bu amee keneen. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Moom daf mel ni dégguñu. 88 628 14 15, 88 628 14 15, ñu waxtaane manifeste bi waa Ñoo Lànk fas yéene amal àjjuma place de l'Indépendance. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi ak fay wootee?
Mamadou laa tudd. Dakar laay wootee.
Acca Mamadou, ñu ngi lay déglu.
Voilà, maa ngi rafetlu seen émission bi. Seulement dafa am lu may regretter rek. Du coup, bi ma déggee yokk bi, j'avais pas compris. Naqare woon na ma. Mais depuis que mu suivre l'actualité nationale comme internationale, xool aussi que concerné wul yokk, mais c'est effectivement subvention bu nga xam ne état bi mu ngi doon supporter vraiment 26 % pour la population, mu koy coûter 10 milliards par an, alors que ñun dañu am pays boo xam ne dafa nekk en voie de développement, ñu bëgg ñu développer, ñu wax sax pays émergent. Ñu am ay investissement yu bëri yoo xamante ni dafa war état bi si wàllu éducation, wàllu santé ak yeneen ak yeneen. Mu am 10 milliards yu muy subventionné askan bi ci kaw ñoo xamante ni si àll bi amuñ ay courant vraiment, te alal jooju ñuy subventionné ñëpp ko bokk. Ñun dama jàpp ne askan bi war nañ xoolaat bu baax li ñuy wax que équité sociale bi nga xam ne moom moo war a am ci réew mi, kenn di fay pour ñeneen, ñu fexe muñ loolu. Comme du lu ñu yokk, mais vraiment mbir la boo xamante ni état moo ko doon supporté, li mu doon supporté la wàññi 6 %, ñu comprendre ko noonu benn. Mais état bi aussi loolu muy wàññi, mu fexe ba 6 % yooyu mu mottali si yeneen dëkk yi nga xam ne vraiment amuñu courant, mu jàppale leen ñu am courant, le temps que suñu pétrole beeg gaz bi di ñëw, ñu mun a développer. Parce que soo xoolee, maa ngi vérifier, mais ne serait-ce que Afrique de l'Ouest, Afrique rek, pas Afrique de l'Ouest, Rwanda 35 % la yokk, Côte d'Ivoire 40 %, Ghana 59,2 %, Égypte 41 %, Afrique du Sud 57 %, Niger, parce que ñoom ñëpp dañ confronté à des projets yoo xam ne dañu war a développer seen réew, ay investissement yu ngande yoo xam ne vraiment war nañu mën a tax dëkk seen dëkk yi développé.
Si yeneen dimension, yeneen niveau, yeneen investissement yoo xam ne day tax askan bi yëpp mën a gis seen bopp ci alalu ak alalu état bi. Donc 6 % yooyu, man li ma comprendre, comme que ba état moo ko doon dékku wàññi ko, ça se comprend. Maintenant nag ñu yar suñu bopp, ñun askan bi, ci ni ñuy utiliser courant, parce que bu ñu ko defee, 6 % yooyu mën nañ ko dabu ci lampe yi ñuy bàyyi, matériel yi ñuy utiliser, ainsi de suite, ainsi de suite. Vraiment gis-gis boobu laa ci am.
Jërëjëf.
Ñu jégal ma.
Jërëjëf, di koy sant, di koy gërëm bu baax moom Mamadou. Kon nekkoon tey sunu dernier auditeur bu doon dugg ci waxtaan wi. Ñuy gërëm ñi duggoon ñëpp ak ñi bëggoon a dugg. Mu nekkoon kaddu askan wi.